Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina seen programme jigéen, ngeen di si ànd ak seen doomi ndey Linguère. Ajuma nekk, ajuma bu nekk ni ñu koy faral di defee ak yéen rek, gannaaw bu 7 waxtu yi fogee si biir kër gi. Su ko defee nag ñu andil leen tey li nga xam ne nag ñu ngi ko nar a waxtaanee, waaye di gërëm kii nga xam ne nag mooy Major Diop ak kii nga xam ne nag mooy Awa Diallo. Gis ngeen ne ajuma bii ñu génn ñoom leen àndaloon si waxtaanee feebar bi ñu xamee si cancer. Ñoom nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant, waaye bi si tey gi nag am neen ñeneen ñoo xam ne nag dinañ wax tuuti rek si mbiri cancer bi, comme si weer gi leen nekk di weeri octobre, te fekk octobre bi jeexul rek duñ tere wala duñ bàyyi di wax loolu nga xam ne nag mooy feebari cancer. Si kanam tuuti nag dinañ si xuus tuuti rek. Diggoon naa leen ko ne ajuma bi ñëw dinañ am ab docteur boo xam ne nag dina ñu gën a yaatalal li nga xam ne nag mooy feebari am cancer. Waaye dafa mel ni nag am neen yaakaar ba tey, fekk weer bi deeyu daal yaakaar gi du jeex. Am neen yaakaar ne ab docteur nag dina egsi si biir programme jigéen, gën ñoo faram-fàcceel li nga xam ne nag mooy feebari cancer, ndax dégg neen cancer yu bëri ñoo am. Kon nag kooku dina ñëw gën ñoo gindi si loolu nga xam ne nag mooy feebari cancer bi. Mbootaay bi nga xam ne nag ñoom leen am si biir programme bi, ñoom dinañ gën a xuus ak ñun li tax ñu commencé seen mbootaay googu nga xam ne jamono yi nag ñëpp a ngi koy dégg si réewi Gambia. Dinañ ñu wax li gars yi di def lépp, waaye balaa ñoo def dara rek ñu bàyyi leen ñu nuyoo. Ñu commencé ko ak kii nga xam ne nag mooy Fatou Mbaye, su ko defee mu nuyoo ak ñi koy seetaan. Fatou, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Linguère. Fay nañ la. Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum askan bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu waa QTV yëpp, yow it ñu di la nuyu, di la jaajëfal si li ñu invité si sa plateforme bi tey.
Am na solo.
Man may Fatou Mbaye, nekk si Single Mothers Association bi. That's SMS protocol on behalf of the single mothers.
Very good. Am na solo. Xam naa si kanam tuuti dinañ la gën a jox kàddu gi. Su ko defee ñu bàyyi kii nga xam ne nag mooy Maam Fatou Thiam, su ko defee moom it mu nuyoo ak ñi koy seetaan. Maam Fama, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Linguère, ñu ngi laa nuyu di la ziyaare, di nuyu àddina yëpp, di nuyu Gambia, bàyyiwuñ kenn, di wax asalaamaaleykum ñëpp, di nuyu suñu waajur yi ñu bàyyi si kër gi.
Dëgg la.
Waaw, ñu di la kontaan trop, di la jaajëfal si li ñu invité sa programme bi. Man nag maay Maam Fama Thiam, administrative assistant si under SMS Single Mother Scheme.
Very good, am na solo. Ni ki semaine bee ñu génn ñu ngi doon waxtaanee nag lu jëm si feebari cancer. So ma bugg a xam nag seen mbootaay gi, ndax am na leen loo xam ne yéen a ngi koy def lu jëm si feebari cancer bi ak jigéen yi nga xam ne ñoo fa nekk?
Jërëjëf si laajte boobu, am na solo trop. Waaw, ñu ngi koo def parce que suñ mbootaay bi mbootaay jigéen la. Te soo seetee affaire yi cancer, mostly si jigéen yi la ëppee.
Dëgg la.
So jigéen yi nga xam ne ñu ngi leen am di single parents, moo nekk benn waajur di yaay, ñu ngi leen a sensitise ne leen dañu war a génn saa su nekk, waruñoo toog si kër gi rek di xaar bañ yëg métit.
Dëgg la.
Nit ki si sa àddina da nga war di jóg di dem di seeti ji kër docteur pour mun a xam sa feebar, sa jàngoro yaram.
Dëgg la.
So waruloo toog. So ñu ngi leen di gën a ñaax si loolu, di leen sensitise, te alhamdulilah gaa yi ngi dégg suñ kaddu.
Dëgg la, am na solo. Su ko defee Fatou, ñu bàyyi la rek nga gën see yaatal si jigéen yi nga xam ne nag dañuy toog rek di xaar feebar dab leen balaa ñoo mun a dem nemmeeku seeni bopp si lopitaan yi.
Jërëjëf Linguère. Loolu dama ko dee wax jigéen ñi saa su nekk. Jigéen bu nekk, su dul jigéen sax, doomi aadama bu nekk, in every 3 months bu nekk war ngaa mën a dem si lopitaan nga dem check sa bopp, wala sax twice si at bi nga dem. Bul toog rek ba nga xaar ne ok, dama feebar fii lu ma wala dama war a dem lopitaan. War ngaa mun a teel a jóg dem lopitaan nga dem seet sa yaram. Parce que dafa am importance, dafa am yenn feebar yoo xam ne du gaaw a génn, dafa laaxu si doomi aadama ba waxtu bu mu demee ba am doole si yow si la moo feeñ, te boobu dafa fekk it's too late pour nit mu war laa mun a dimbale. So cancer bii nii, man dama advice gars yi rek buñ toog ñu xaar bañ ne octobre Weeri cancer la, ñu si la ñoo dem pour dem def test bi.
Dëgg la.
Déedéet, war nga koo mun a def sa January, nga tubal February, March, April nga demaat. Nga def ko ba octobre di la fi fekka si, nga dem def sa test yëpp nga ñëw toog. Waaw, man loolu mooy
ndik feebar bu am doole la, te gis ne ne jamono yi mu ngi sonal jigéen yi bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoo koy faral di am si seen ween yi. Soo defee naa am na solo ñu bañ a xaar, waaye ñuy fexe daal comme li nga wax rek di dem si lopitaan yi, su ko defee ñu leen di nemmeeku si see yenn feebar yooyu, parce que mun naa am sax yaa ngi yóbbu feebar yi cancer, waaye am na beneen feebar boo xam ne mu ngi ci yow. Su boobaa ñu teel koo xam rek jéem la see faj, fekk weer bi jeexul daal du ñu bàyyi di waxtaanee loolu nga xam ne nag mooy feebari cancer. Waaye ba tey nag ñu laaj leen, bu ñu nee seen mbootaay gi di Single Mothers, lan moo tax, lan moo toog rek yéen ngeen xalaat? Xam naa tey nag dina mel ni kaay leen seet, waaye single fathers yi bu ñëwee rek ñu wax si jigéen yi, comme right now nag single mothers yaa fi nekk, dañoo wax si góor yi, because defe naa am na lu tax ngeen taxawal loolu nga xam ne nag mooy mbootaay bi, Fatou.
Waaw, single mothers yi nag, soo gisee ñu taxawal ko, am na importance, 'cause luñ dunda la.
Dëgg la.
Man single mother la. Keneen ak keneen ak keneen ñu ngi si biir association bi, ay single mothers lañ. Dañ toog ñu seetaan comme ñun ñu ngi am kon sun lifin bi. Ku sos mbootaay bi, moom moo ngi tudda Fatoumata Jeng, Fatoumata Jammeh Jeng. Waaw. Waaye mënut a ñëw tey because of dafa am tuuti nganta rek moo tax ñun ñu teewal ko fi. Association bi nag moom dafa toog xalaat ko, gis ne am jigéen ñi dañ leen war a jàppale. Jigéen yaa ngi si dëkk bi, ñi nga xam ne seen sëy dafa tas, wala ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañ gaañu, ñu nekk ay widows. Te ñu ngi single handedly di handle seen doom yi, di leen toppatoo. School ñoom la, uniform ñoom la, su gay feebaree ñoom la, lekka bi ñoom la. Te dafa miiti torop si jigéen yi. Di nga dem si kër yu bari tey, single mothers yi, soo leen fekkee si kër yi rek ñu ngi toog, tooga añ yekka lañ fa nekkee. Te dafa jot pour jigéen ñi ñu mun a jóg, génna, ñefe, toppatoo, mun a toppatoo seen soxla yi. Women empowerment lañ wax. Single mother bi nag dañ fi jógal jigéen ñi pour ñi nga xam ne nekkuñ di def dara, ñu ngi toog kër. Ñu ubbil leen a charity home, lifin, a charity home si Brusubi Tranquil. Foofu la suñu office bi nekka. So dañ leen ko ubbil pour ñu jàng métier.
Ok, xam naa dinaa ñëw si kanam pour laaj la yan façon ngi métier leen nekk di jànga. Xam naa ne macha Allah, sëy neexul rek nit génn ci ne dafa bugg a dem nekk single mother. Li tax mu génn si sëy gi mu ngi fa. Understand nga? Soo léegi nag li may njëkk a laaj, parce que dañuy faral di wax ne xale yu jigéen yi nekk moom kenn dàqu leen ko. Waaw, nekk moom kenn dàqu leen ko. Waaye bu ne sëy rek, foofu la problème yi dee nekk. Ndax seen mbootaay bi single mothers yi rek a fa nekk, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fa te fekk duñ single mothers?
Ahankañ, single mothers yi rek for now ñoo fa nekkaagum. Waaw, because mbootaayi single mothers la. Waaye single mothers tam suñ ko waxee dafa bari categories. Because yow tey man mun naa am jëkkër, fekk suma jëkkër dafa tukki.
Dëgg la.
Nekkut si Gambia bi fi for 10 years mu ma fi bàyyi. Kooku single mother la.
Aha kay.
Despite the fact ne yaa ngi maa yónnee, but xale yi li ma leen di toppatoo yee, ndax yónnee bi dina ko mut. Kooku still now single mother la. So ñun ñëpp dañ leen di xëcc si mbootaay bi.
Ok.
Bañuñ si dara nag.
Ok, am na solo. Léegi ma ñëw am fa kii, naka la tuddaati, Fama, ma laaj la rek, comme tey mbootaay gi, macha Allah, gis neen li nga xam ne moom la gars yi di def. Comme li ma ko waxee si njëlbeen, toogoon rek ñu ne waaw, fu mu nekk nii neen génnee suñ boppa si suñ sëy yi, dem nekk suñ single mother boppa, sos suñuy mbootaay. Boo ko seetloo jamono bi ñu toll, dañ koy faral di wax te duñu ko tàyyi di wax mukk, mooy sëy yi dañ dee gaaw a tas. Soo laajtee ñu ne la waa xale yu jigéen yi ñoom yëfi nekk moom, macha Allah, 100%, waaye boo duggee si sëy gi foofu nag leen mënut a muñ. Léegi ma lay laaj yow, kàddu yooyu noo ko gisee?
Jërëjëf si laajte bi, am na solo. Dëgg la, jigéen yaa ngi sëy, ñu ngi def luñ mun. Am na ñoo xam ne nag dañ ñëw rek pour sëy rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaye léeg-léeg xëj na Yàlla moo leen boolewul, parce que sëy bakken la. Dafa am fu moo em, ala kulli aal. Boo ci duggee, sëy ba lum neex neex neex, fu ko Yàlla emale rek foofu la moo em. Parce que jigéen buñ ko binda, Yàlla dafa ne ana góor ñi ko soxla yëpp, ekkati leen seen loxo. Ñëpp ekkati seen loxo. Soo ala kulli aal, yow jigéen bi di nga jaar si góor yooyu noonu yëpp. Loolu nag taxul jigéen bon. Ñu ne sëy na tas, sëy na tas, sëy na tas, taxul jigéen bon. Da nga war a jaar si ñooñu. Dañ dee wax ne nit ki bul di wax lu nekk rek nga ne ndogal Yàlla la, di tooñ Yàlla, déedéet. Jaam lu mu def rek am na lu tax. So loolu mooy reason bi. But the second reason mooy am na ñoo xam ne jigéen yoo xam ne dañoo dem si kër pour sëy, duñ leen bàyyi si seen jaama. Benn, bad friends influence. Soo amee xarit bu bon, mu ñëw si sa sëyukaay, nekk fa ak yow, di la sonal. Jigéen buy sëy warut a am xarit. Kuy sëy ak ku dul sëy warut a ànda. Su fekkee ne yow da nga am xarit boo xam ne yaa ngi koy invite sa néegi sëy, sa goro bugut ko, o muy ñëw di régler sa néegi sëy, obviously doo fa yàgga. Benn, su fekkee ne sa yaay dafa bari tànka si sa néegi sëy, fitna. Sa famille suñ baree tànka sa néegi sëy, fitna. Beneen last one bi nag mooy goro yi ak njëkke yi. Nañ bàyyi nit ñi ñu sëy.
Ñu def seen sëy.
Waaye yow mi dem sëyi tamit, jëlal sa goro, def ko sa yaay, comme yaay bi nga bàyyi si kër gi. Jëlal sa njëkke, def ko sa sista, comme ki nga bàyyi si kër gi. Loolu moom soo ko defee rek sëy bi dina neex. Façon problème yooyu la ñoo am. Buñ jël blame bi yëpp teg ko nag si kaw goro yi, waaye tam buñ jël blame bi yëpp tam teg ko si kaw jigéen yi, ne jigéen yi nangu ñoo sëy. Ahankeñ, dañ pare pour sëy, parce que sëy si pillars si Islam la bokk. Ñun dañ foog ne pillars si Islam yi juróom rek la, mooy liñ compté. Pillars si Islam bari na. Ku sañoon tey yaa ngi toog sa kër, uuf sa njaboot. Ku nekk loolu nga bugga sa àddina. Waaw, te single mother scheme bi ne tamit ba tey ñu ngi gën a dugal jigéen ñi tamit Ku si bugg a sëy nga dem, parce que ñun loolu lañ bugga.
Dëgg la.
Single mother scheme bi nekkul ne ñi amut jëkkër rek la. Ñi am jëkkër ñu ngi fa, comme ni ko Fatou Mbaye waxee. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi dañ tukki. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkkaa seen jëkkër yi te amaluñ leen benn njëriñ.
Dëgg la.
Yaay bi mooy def lépp. Kon kooku single mother la. Ba pare love bu doom di am si baayam, su ko amut, kooku noonu yaayam single parent la, parce que mother's love rek la am. Kon single parents dafa bari ay gox-gox yuñ mun a faram-fàcce, suñ ko fi buggee wax yëpp tey du jeex.
Am na solo programme bi. Non, lii xam naa dañ koy continuer. Waaye nag dinaa ñëw si yow Fatou, because maa ngi ko doon laaj, comme xam nga rek balaa single mother bi di ñëw am na leneen lu ko jiitu. So loolu dinaa la si laaj. Waaye nag si sa biir wax dama si tànn ñaari mbir. Benn bi mooy na jigéen yi nga xam ne ñu ngi jógee seen kër yi di dem fekki seen goro yi. Last week rek maa ngi ko doon wax ne suma goro, wax dëgg Yàlla, saay bu nekk dama koy gërëm. Waaye gis nga ki ngay dem fekki tamit na gëm ne dooma ko fekk si. Waaye ki nga xam ne tamit moo ko fekk si, mu gëm ne yaay la fekk. Xam nga ku nekk soo amee gom-gom gii rek, fooguma ne di nga lor sa morom. Because man su ma gëmee ne kii suma doom la, dama ko war a traité comme doom bi ma jur. Kooku defe naa soo koy advice sax dafa nekk si li nga xam ne moo gën ci moom. Waaye moom it mu jàppale comme yaay bi ko jur. Understand nga, lépp loo xam ne dégg na ko si yow yaay ji rek, dafay jàpp ne yaay bi ko jur moo ko doon advice. So dangaa gis ne yooyu su nekkul si diggante boobu noonu, kër googu du neex. Ñaareel gi, man always damay bëgg a jël exemple si suma boppa. Dama daan dem starting bi, comme su ma amaan lu ma naxari si sëy, dama daan dem si suma yaay ne ko man de diw tey def na ma lu ma naxari. Ma nettali ko. Waaye ndeke xaw ma ne man loolu daf daan métti suma yaay. Understand nga? So dangaa gis ne même suma jëkkër bu ko ñëwee nuyu sax, mu wéy ci kanam. Ma gis ne kon li ma wax suma yaay moo ko naxari ba suma jëkkër su ko defee, su ko nuyoo sax, mu nga gis ci kanamam bi ne happy wut. Depuis boobu laa wax ne man, c'est bon suma jëkkër di ma rey si kër gi sax, suma yaay du ma ko invite si sëy bi, because yaay ak doom, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñëpp xam ne nu mu mel. Am na fooy péngoo si doomam rek, daf koo yëg. So pour bugg a sëy bi neex, di gën a waxtaan ak suma jëkkër, su ma defee lu ma naxari, ma yaakaar ne daal dama am pour stop di waxtaan ak suma yaay. Understand nga? So sëy yu bëri tey itam ñu ngi am problème ngir doom ji saa su nekk dafay dem si yaayam ne ko suma jëkkër lii ak lii ak lii la ma def. Su ko defee foofu di jaxasoo, foofu noonu di métti. Su ko defee ma laaj la, balaa ngeen di taxawal single mothers yi, am na lu ko lal. Loolu ñu ko lal, ñu ne sëy yi xale, macha Allah, xale yu jigéen yi nekkin bi dafa neex. Waaye nag sëy bi moo naxari. Ndax yow gëm nga wax boobu?
Waaw, loolu dinaa si mën a tontu tuuti rek. Parce que sëy communication moo ko lal. Soo nekkee ak sa jëkkër si biir néeg bi, communication bi su ba nekkutee rek sëy bi du dem.
Dëgg la.
Parce que foog naa ne lu la munti naxari, war ngaa mun a teg sa jëkkër nga wax ko ne ko diw, li nga ma def tey daf ma naxari.
Dëgg la.
Man dama dee always wax ne third party warut a am si biir sëy. Su amee rek mu damage. Sa jëkkër, lum la munti def lu la naxari, man dama believe ne tey sa jëkkër sax boo ko fekkoon sax ak jigéen, war nga ko fa mun a romba, bàyyi ko mu dalal bem pare li moo def, nga jël ko si pet. Kooku bu dee nit la, deret mooy daw si yaramam bi. Xam naa ne daal bu demutee naan posin dina dem ut fu moo demee ci dem seet lu moo def. Waaw, communication. Waaye ñun suñ jamono tey, ñun ñëpp la nag, ba man si suma boppa sax dama seekaan suma boppa.
Dëgg la.
Ñun suñ yaay yi booba, ñoom maga leen yar, waaye ñun at bi ñun ñoo yar suñ boppa. Dangaa gis xale boo xam ne sa yaay daf laa wax sax nga ne ko, "Hey mère, xam nga lan la, dimbale ñu si modern technology lañ nekk."
Ak a bëri.
Waaw. Say time boobu noonu, dañ daan mën a def cosaan.
Dëgg la.
Di dugga si cosaan, di def cosaan, di wax xale yi naka la ñu sëyee. Man dama daan gis booba, seeti pël dañ daan mën a jël guru képp ko sa gémmiñ bi. Loolu mooy lan, boo demee bul wax.
Dëgg la.
Bul nekk jigéeni waxkat. Waaye léegi amut.
Dëgg la.
Léegi ñun xale yi balaa ñoo takka sëy gi sax dem nañ Luminaire.
Aha kay.
Jógee Serekunda fii dem ba Yàlla xam.
Dëgg la.
Nekk fa suñ jëkkër yi. Ñun ñooy enu suñ malaan yi, andi ko suñ ndey yi, ñoo jox leen.
Moom kay bés bu ñu la takkee pour ñu war laa jéebal, si ngeen di ut fu ngeen di Waaw, pour bàjjen andi la, léegi yaay indi sa bopp.
dali. Fu ngeen di dali. Déedéet, yow yaay andi sa boppa. Loolu, ñun loolu léegi, man daal dafa yëpp, système bi yëpp a jaxasoo.
Aha kay.
Te foog naa ne loolu it has a great impact si sëy yi. Ba pare xale yi du ñoo communicate.
Dëgg la.
Communication bi dafa too lack. Yow da ngaa nekk sa jëkkër, nga nekk ndaw, mu nekk ndaw, kenn mu ne du déglu moromam.
Dëgg la.
Ba pare doo leen ut advice from the outside. Loolu dafa yàq lu bari fu mu nekk nii. So man li ma urge xale yi rek mooy Man dëgg la, sëyoon naa, tasoon na, waaye su ma sañoon dama doon toog foofu noonu, waaye ñàkk a xam rek.
Dëgg la.
Waaye fu mu nekk nii, comme suñ bët yi dafa war a ubbeeku. Because sëy tas, sëy tas bi nii amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Sa doom yi ñii sant nii, ñële sant nii la, ñu amul benn njëriñ.
Waaye li Yàlla tudda la nag, loolu bu mu tax benn jigéen mu feel bad. Understand nga? Yàlla bu tuddee ne yow dangaa jaar si kii, jaar si kii, jaar si kii, ala kulli xaali, bu yeboo nga bugg a toog foofu ba sax ay béjjaaw, bés bu Yàlla ne pare nga fii, Yàlla tudda na tas sëy de, just fonkut ko. Understand nga? Waaye tudda na ko.
Tudda na ko.
So du loo xam ne daal dafa xaraam wala loo xam ne daal jigéen war na see feel bad. Waaw, soo nekkee si sëy daal ba Yàlla génne la si sëy gi, naam muñ moom, xam nga rek, waxtaan beeg yooyu yëpp nekku fa. Waaye man dama gëm ne sëy moom boo fa génnee rek, suñu Borom moo la fa génnee.
Waaw, am na lu tax mu génnee la fa.
Am na lu tax mu génnee la fa.
Waaye tamit su la fa génnee yi, make sure yal ne fooy toogati, nga toog fa bóof fa.
Aha kay.
Ba nga xam ne sooy toog sa sottil gulu. Nga xam ne boo fa toogee ku laa déjj dina jël time.
Am na solo. Dama la bëgg a laaj rek, comme ñun ñi nga xam ne balaa ñu doon sëy, xam nga rek ku ne jaar na si, macha Allah. Baaxut nag ñu xamal ko jànqa yi, soo demee ba gis ku la bëgg rek sëyal. Waaye xëy na balaa ñoo sëy am na kun doon àndal. Understand nga? Ñuy bugg a di def saa su nekk loo xam ne nag du yaaxaa nekkin boobu noonu. Saa su nekk mu ngi nekk ab nen boo xam ne dañ koy aar ba duñ bugg a mu daanu. Pour yow doo bugg a jikko yu bon nii si yow, góor gi gis ko, jigéen gi tamit di same thing. So yaa ngi make sure nga try sa best ba nga xam ne daal nekkin boobu dara du ko daaxa. Waaye nag buñ duggee ba si biir néeg bi rek ñu gis yëf yi wecceeku. So yow sa xelaat, lan nga yaakaar ne moo koy waral?
Xam nga, dëkka neexut. Nit, ndey ak baay, boo dëkkee ñoom sax, il faut ngeen jotee. Li ñoo wax ne bëñ ak làmmiñ a dëkka.
Dëgg la.
Léeg-léeg il faut sa bëñ mata sa làmmiñ. Nekka dëkku leen. Soo jikko bi mënu faa feeñ. Da ngeen soriwaate. Ba pare, góor ñi dofuñu. Dañ dee bàyyi xel si luñ bugga. Dinañ la naxtaan ba jot la. Waaye yow jigéen bi tamit di nga naxtaan it bañ la jël. Ndaxte jigéen bu nekk tey boo sañoon, takka nañ la nga dem. Léegi su fekkee ne man sëyuma, suma góor ñëw di ma wax dara, dama ko ne, "Réglel. Église ga la, jàkka ja, dama la yéyal guru. Am na yenn yoo xam ne doo ma ko aayee. Fu ma neex dem. Su ma taagu, sumay waajur lay taagu, waaye du yow." Bés nag boo leen demee ba nekk si néegi sëy, ñeme ñu maa taagu suma waajur, yow lay taagu. Te bu la neexee am nga si droit nga ne ma doo dem. Te su fekkee ne dama miinoon su ma ne damaa dem rek ñun bàyyi ma, te bi ñoo nekk bi ma la ne damaa dem, danga ma daan wax ne ma ok, no problem. Waaye tey ma ngi sa néeg, su ma la ne damaa génn nga ne ma déedéet, dinaa mer. Loolu yëpp daf dee indi jaxasoo si néegi sëy. Li kii wax rek, communication. Ñàkk communication bi daal, te ndawi tey moom communicate tuñ at all. Lépp soo ko seetloo, ngeen jégal ma si kàddu gi, ñàkk kilifa la.
Dëgg la.
Ñàkk kilifa moo waral lu bari. Jamono biñ nekk nii ñu naan new technology, Linguère, fa ndox daan taa ba tey teppa teppa yaa ngi fa. Nañ delloo buum sa mboy boy ga.
Dëgg la.
Ñu def cosaan, aada. Aada dem na ba nekk diina. Ndax aada soo ko toppee rek dangaa dem.
Dëgg la.
Waajur yi nekkuñ fi woon di def dara loo xamante ne dafa ñaaw. Because dañ gëmoon aada. Jamono biñ toll nag gëmatuñ aada. Ñun Gambia, Africa, ñun ñooy roy daaxa. Dañ roy ñeneen dëkk yi ba raw leen.
Ba raw leen.
Loolu moo ñu dab.
Am na solo, am na solo. Jamono bi ñu toll moom, wax dëgg Yàlla doy na waar, ndaxte boo ko seetloo, man gis naa fi sëy yoo xam ne 3 months.
Mu tas.
Waaw, sëy yoo xam ne 3 months, naam, loolu man dinaa wax ne sax am naam Yàllaa ko tudda, because am na yoo xam ne macha Allah, loolu moom Yàllaa ko dee tudda, faaw mu am. Mënun see génnee Yàlla, waaye nag war neen koo seetaat de, waaw, because problème bu mag la. Xam nga, dugga si sëy rek 6 months ñu ne la sëy bi tas na, 3 months ñu ne la sëy bi tas na, doon na mbir mu doy waar. Su ko defee rek, Fatou, ñu ñëwaat si mbootaay bi. Comme li nga wax rek, lim nga ko fi, da ngeen dee am na lu ngeen dee def, waaye nag wax nga ko ne comme mbootaay gi nekku ne ku sa sëy tas yaa nga fa, wala sa jëkkër a ngi bitim réew, wala sa jëkkër mu faatu. So yaa ngi emoon fi nga xam ne nag wax nga ne ibbil neen leen ab béréb boo xam ne foofu leen dee faral di nekk. Ñu bugg a xam nag booba la béréb luñ fa dee def.
Béréb boobu noonu nag, foofu mooy office bi Tranquille. Foofu dañ fa nekk, def nañ fa tailoring, def nañ fa salon. Salon bi nag yi mu ëmb bari na. Am nañ massaging, am nañ pedicure, am nañ hairdressing, am nañ tamit dañ dee defar comme ay saabu, soap making, dañ dee defar ay oil, body lotions, dañ dee defar lu bari daal moo fa nekk. Am nañ different type of oils, ay neem tree oil, coconut oil, carrot oil, yëpp a ngi foofu noonu. Waaw, so dañ ko ubbi daal pour jàngal leen Métier ba pare, sofa sax dañ ko dee defar, ay toogu. Fu mu nekk nii suñ set bi léegi tey mu jeex sax.
Foofu dinañ fa ñëw Naka la jigéen yi de nekkee
Waaw, set bi léegi mu jeex sax, parce que loolu startoon nañ ko foog naa last week. Waaye léegi ñu pare si. Waaye man li ma ñaax rek mooy na single mothers yi génn si, because foog naa ne ñoom dañ am this culture of silence in them. Na gaay génn si in huge number. Te loo si xamut, bëgg ñoo em Serekunda, Gambia fii, wax Serekunda dafa dañoo dem. Lii dañ ko bëgg a def a nationwide tour because ñu ngi ko organiser sax. Bëgg nañoo dem from Kartong to Koina, dajale single mothers yi, ku nekk sa gox fi nga nekk rek.
Di ngeen gis lu bëri wala.
Programme bi mu ngi fa. Te lii bëgg nañ sax ñu dem ba celebration bi mu nekk loo xam ne dafa mel ni comme nga ne World Cancer Day, loo xam ne worldwide ñoo ko celebrate, because dëkk boo dem am na single mother. Te single mother si waruñ leen a neglect. Waruñ leen a neglect. Soo gisee tey sàcca bi bari, xale yi taxaw si mbedda bi di ñaanantu bari, ñu si bari single mother lañ. Ñi seen jëkkër yi dañ teel a gaañu, bàyyi leen ak ay njaboot, amuñ luñ def. Sa yaay bi su nekkee mu ngi dang-dange di fóot, di paase, di def leneen, yow xale bi amuloo time bi pour dem school because amuloo ko la ko fayal, yaa ngi outside di ñaanantu. Wala loolu ñaanantu boobu sax dina dem lead la into something else ba nga xam ne dangaa dem di sàcca. Te loolu lañ bëggut. Bëgg nañ jigéen ñi yëpp ñu ñefe taxaw. Su ma waree dem si góora ma dem xotti fa jes na, bëgg naa gis suma yeneen moromi jigéen ñu ngi rang suma gannaaw pour xaar ma, ñoom it ñu ñëw xotti.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Bëgg nañ daal jigéen ñi ñu jàppale leen.
Am na solo. Te xam nga dafa daw yaram, parce que jigéen ñi ñu ngi def seen kéemtalaayi kàttan. Fii jigéen boo fi gis mu ngee dangi dangi wala mu jooy ba rongoñam laal dinaan bi rek, njabootam la. Te jamono bi ñu toll, comme ni ma ko waxee rek, tey single mothers la ñuy waxtaanee. Waaw, single fathers bu amee, na gars yi ñëw rek ñu boole leen si waxtaan bi. Waaye right now comme single mothers la, neen waxtaan li nga xam ne ñoom góor yi loolu la ñu def ba jigéen yi am seen naxar, génn ba taxawal seeni boppa pour jàppale jigéen yi nga xam ne nag ñoom dong leen gisuñu papa. Te xam nga li si gën a métti sa papa yooyu, am na si ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi, am na si ñoo xam ne xam ne ne mus nañoo sëy ak jigéen bi, am na ñoo moom benn doom, ñaari doom. Te àdduna du neex ba weer dee ñu jël dalasi ne ko demal jëndal sa doom bi Keba Dampha.
Wax dëgg, ne ko wax dëgg.
Te loolu dafa doon mbir moo xam ne dafa métti. Am na si ñoo xam ne ñu ngi liggéey, xam ne ne dañ war a toppatoo seeni njaboot, waaye lépp dañ koy bàyyee jigéen bi. Su xëyee suba fajar, 7 o'clock wala 6 o'clock la moo jóg.
Wax dëgg.
Su waree dem marché, dem marché, jaay, ñëw togg, jox njaboot bi mu lekk.
Waaye boo demee si marché bi, school nu moo ubbee nii, soo gisee jigéen ñi si marché bi, sa fit, sa xol moo dee jeex.
Dëgg la.
Fajar bi yan nga dem tipa garage ba nga gis jigéen ñi seen paani tamaate yeeg batansa yeeg yi ñu ngi dang dangi rek. Ba pare late hour sax da ngaa gis jigéen ñi ñu ngi wër moto Tanje di dellu Tanje pour ñibbi. Loolu yëpp pour lan? Pour suñ njaboot yi ñoo tax.
Aha kay, am na solo. Te Fama, comme li ma ko waxee rek, macha Allah, di nga gis jigéen boo xam ne day dangi dangi suba ba ngoon, te wax nga si lu leer nañ. Daala bu dogee moom la, uniforme bu xootee ko moom la, baag moom la. Te ki nga xam ne moo ko war a jàppale, naam sax sëy newatu fa, waaye jox ko dalasi wala ñaar dërëm ne ko yokkandekul si njaboot bi, defe naa du la wàññi dara. Te dañuy fail to understand ne bés dina ñëw, Yàlla dina la laaj sa njaboot bi nga xam ne moom laa la dénkoon, lan nga def ci moom? Nga ne ko Yàlla, man de wax dëgg Yàlla, ñooñu dama leen fàtte woon. Aha kay, parce que amuloo leneen loo xam ne loolu nga ko mun a wax. Njaboot boo xam ne yaa leen war a dundal, di leen jox ñuy lekk, nga lanka ne yow doo ko def. Bu dee nekkoo di liggéey sa, one can understand.
Exactly.
Xam nga dafa daw yaram.
Daw na yaram moom, ma ne ko waaye bul jooy. Ñun ñëpp am nañ ay jaar-jaar. Ñun ñëpp a am jaar-jaar. Man su ma la waxee, kii wax la, keneen wax la, dafa metti.
Dëgg la kay. Soo imagine lu jigéen yi di daj si kaw suuf, te ba tey seen góor yi ñu ngi fi di leen seetaan, amul benn yoon pour seen ne war nañoo mën a jàppale seeni doom. Lii dafa doy waar. Nekkul lu nekk rek da nga ko war a bàyyee jigéen. Understand nga? Am na loo xam ne soo ko dimbalee sa doom, lu la wàññi dara. Understand nga? Soo nga nekk di seetaan xale boobu ba màgga, yow nga ne ëllëg si biir bugga nga xale boobu noonu mu jàppale la. Su la jàppalewul, bul mer. Soo understand nga? Yii yëpp dafa nekk mbir yoo xam ne faaw ñu waxtaanee ko. Jigéen yaa ngi koo dunda. Imagine man tey mun naa am naa lu ma jëndee Pampers, waaye imagine ñaata jigéen ñoo toog si biti, mënuñoo jëndal seen boppa Pampers, amul dalasi sax, te seen jëkkër yaa ngi fi ñu mun leen a jàppale. Loolu du dëgg, du yoon, dañ ko war a seetaat. Jigéen ñi den overla sona sax si jamono bii ñu toll nii, jigéen ñi den overla sona te dañ ko war a seetaat. Lu nekk jigéen, balaa nga koo xam nga dem si lopitaan yi, jigéen yi rek nga faa fekka. Demal si school yi, jigéen yi rek nga faa fekka. Si marché yi, jigéen yi rek nga faa fekka. Ana góor yi?
Doy na waar. Gis nga Linguère, man fu mu nekk léegi, sumay ronxoñ yi dama ko jaay, dama ko jaay. Te li tax ma gën a am jom jaay ko, single mother scheme bi moo tax. Man dootuma jooyati.
Su ma jooy, xëy na leneen laay jooy, waaye du doom lu ko baay defalut. Li ma daj, mburu daju ko si taal. Alhamdulilah.
Dëgg la.
Suma doom bi demagut fenn. 6 years rek la am, mu ngi primary one. Musuñ koo daaxa school fees. Ngir sant Yàlla rek.
Dëgg la.
Awma lu ma demee lopitaan, ma am gàcce pour wax ko suma yaay, ma ne teg toog. Ma bugg a dem school, awma lunch. Suma yaay laaj ma lu tax dem school, ma ne ko dafa feebar. Ma toog ngir bañ am kersa rek pour mu jox ma. Waaye sant Yàlla, soo jógee si famille bu baax, ñu la war a taxaw.
Dëgg la.
Ñëpp a ma taxaw. Suma mbokk yi bàyyuñ ma ma jooy benn yoon. Moo tax ma jaay suma ronxoñ yi. Ndax dama jooy, li ma jooy rek dafa doy. Dama jooy ba bëti wow. Dootuma jooyati daayi man. Jarul jooy.
Su ko defee ñu dem a break, suñ dellusiwaatee ñu continuer programme bi.
Sa service boo gën a taamu si Qcell, yaatal nañ ko. E-Fankanta. Waaw waaw, e-Fankanta gën naa yombati. Mun ngaa leb 75 crédit ak 100 dalasis crédit, nga fay ko si waxtu boo buga. Waaw waaw, dégg nga ma. Lebal crédit lu doore 10 dërëm ba 100 dërëmi crédit. Jëfandikool *393# saa yu sa crédit jeexee. Pour jënda si Q Power, dugga ci internet bi, woo ci nomba boo buga, ba pare yónnee ci SMS si noo ko taamoo. Lii yépp ca e-Fankanta. Dayalal *393# pour nga leb ci noo ko buggee. Jarul daw bay daanu. Pour am si lu leer, koolal suñ customer care si 111. Qcell suñu bos, ñun ñooy njiiti leble mobile crédit ci biir réew mi. Te it ñoo xaali yoon wi, ñeneen toppa. Lii dafa ànd ak sarta yuñ tëral.
Si njëlbeen, jigéen ñi nag dañoo taxawal ab mbootaay, parce que gis nañ ne jamono bi single mothers yaa ngi bëri fii si réewi Gambia, waaye nag mbootaay googu ñu taxawal nekkul ne jigéen ñi dañ fa ñëw rek toog di waxtaanee seeni problème, waaye fexe neen daal ba ubbi leen ab métier boo xam ne nag dinañ si mun a njëriñ seeni boppa. Léegi ma bugg a xam nag, Fatou, lii ngeen di jaay nii yëpp su ngeen si pare, wala lii ngeen di defar nii si mbootaay gi, da ngeen ko dee jaay wala naka la dee demee?
Waaw, for the starting dañ defaragum rek, ñu paagagum ko si office bi. Then ñu def suñ tax yi. Bugga nañ ko jaay from the outside, not only inside the Gambia here, but bugga nañ ko export from the outside too. Waaw. Because of products yi ñu nekk di use yëpp, it's natural products. Amut benn chemical or whatsoever. Te lu bari ngee ñëw daal, nekkuñ ne si lii rek lañ war a em. Bugga nañoo def comme fashion design, ñu am foofu noonu tailoring and everything. Single mothers yi tamit ñu join si loolu noonu jànga.
Dëgg la. Waaw. Am na solo. Léegi tamit bugga naa laa laaj rek, comme mbootaay gi, xam nga, comme ni ñu ko waxee rek, am na ñoo xam ne seen jëkkër yi den génn àdduna, am na ñoo xam ne seen jëkkër yi sax ñu ngi fii, understand nga, waaye still xam naa daf dee am bés boo xam ne du ñàkka, because suñ buggee am dis gom-gom bi nga xam ne moo nekk si ñun, understand nga, because soo tasee ab góor boo xam ne def na la lu la naxari si sa àdduna bi, pour nga dugaat si beneen góor, dangaa yaakaar ne góor yëpp noonu leen mel. Naam, am na ñu baax si ñoom sax, because góor yi yëpp mënuñoo bon, understand nga. Léegi ndax bugga naa xam ndax da ngeen dee am time to time ku dee ñëw pour waxtaan ak jigéen yooyu, xam nga, gindi leen, waxtaan ak ñoom, delloowaat si seen xel. Ma bugg a xam ne da ngeen dee am ay nit ñoo xam ne dañoo ñëw pour waxtaan ak jigéen yooyu.
Waaw, hankañ, loolu ñu ngi ko am sun benn yaay, Aji May Mbay. Moom moo war a start loolu noonu, waaye bugga nañ ko def like twice a week bi pour counseling. Te dafa important torop, because di nga gis jigéen boo xam ne dina nekk di dundaloo psychologically, daf ko torment from the inside. Foog mu am koo xam ne dafa mun a waxtaan ak yow, koo xam ne di nga ko óolu, nga mun a waxtaan ak moom, nga relieve sa stress bi from that person. Kooku mu mun laa advice, mu mun a wax ak yow, su ko fee nga mun a relieve, because nekkut ne ñëpp a di mun a disclose seen issues yi. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne dañ di rus a wax. Waaye soo amee mag boo xam ne am na xel comme suñ yaay bi Aji May, moom dina dem mun a toog ak wax ak yow, counsel la, explain na la, nga wax ko sa problème, ñu xool ni ñoo jaaree ak yow. Te métier bi dem na ñëw na yëpp, duñ la jàngal métier rek ñu bàyyi la nga dem. Suñ la bàyyee nga dem, dangaa dem toog fa zéro. Because suñ la joxutee luy war a tax nga soxal sa métier bi, kon doo def dara, dangaa toog. Waaye bugga nañ single mother bu jàng ba pare, ñun ñu finance la, jox la nga liggéey. Su fekkee ne sax dangaa liggéey ba nga dem ba taxaw, nga fayaat compagnie bi, ñu mun a dimbalewaat ñeneen from at the back. Waaye bugguñ laa jàng rek ñu bàyyi la, ñu ne la léegi mokkal nga, dangaa ñibbi sa kër, déedéet. Ba pare sax suñ demee ba ñëpp gaay ñoom ñëpp ñu mun a am seen métier, ñu seen loxo set si, mun nañ leen a employaat back, ñu ñëw liggéeyaat ak ñun si biir office bi. Parce que office bi dañ fa bëgg a, am nañ salon, am nañ everywhere, everything there. Ku bëgg a massage, ku bëgg a léetu, ku bëgg a pédicure, manicure, yëpp daf fa nekk. So mun nañoo lifin, jàppale gars yi ñu jàng métier bi. At the same time ñu employé waat, ñu liggéey ak ñun. Ku bëggut a liggéey tamit nag, mun nañ laa jàppale nga dem ubbi waat sa place yi boppa, nga liggéey.
Am na solo. Dëgg la kay. Su ko defee Fama, ma laaj la rek, laaj la, because ñëpp xam ne ne taari jigéen mooy sëy. Understand nga, soo nekkee si mbootaay bi, nga gis la mbootaay bi di defal yëpp, sa xel a ngi dal. Understand nga, yaa ngi jàng métier, yaa ngi commencé sa ab business boo xam ne mun ngaa ronal sa boppa. Pour yow daal fu mu nekk nii góor warut a nekk sa problème, because am na loo xam ne mun na laa yóbbu. Understand nga, tey dama lay laaj, comme soo nekkee si mbootaay boobu noonu, nga am gom-gom boobu noonu, ba nit su ñëwee sax ne dama la bugg a takka, understand nga, nga ne doo bugg a sëy ak moom ngir li nga nekk di def si jamono bi ñu toll nii. Boobu la jigéen su tolloo foofu, ban advice nga koy wax?
Loolu anti Ndey, mère bi May, anti May moo ko dox. Façon jigéen yooyu suñ ñëwee, dinañ leen wax ne obviously dinañ leen
counsel. Ne am na ku ko bugga.
Soo demee ba gis ne am nga ku la bugga te dem nga ba munal sa boppa, dinañ la counsel ne la nga dem sëy, ndax taaru jigéen sëy. Muy christian bi, muy julit bi, sëy si diina la bokka.
Dinaa la bàyyi nga continuer, because bugguma ñu yaakaar ne mbootaay bi dañu ko ibbi rek pour tëj jigéen yi. Nga xam ne soo demee ba gis ku la bugga sax, doo nangoo dem sëy ngir li la mbootaay gi di defal. Soo baax na nga gën a yaatal foofu.
Mbootaay bi loolu taxut koo jóg. Ñun li ko tax a jóg mooy jigéen yi toog di taxawaalu bañ a liggéey because dañ am doom. Doom yi wëraalu because amuñ papa bu leen dimbale, looloo ko tax a jóg. Waaye loolu taxut ñu tëj jigéen bi pour bu mu sëy, déedéet. Dañ bugga nga sëy, bugga nañ nga am jëkkër, nga am moo doom, pour population bi gën a bari, nga gën a am jom. Parce que di moo yaa ngi am njaboot, yaa ngi gën a am jom pour liggéey. Ñun jom gi lañ soxla si yow. Jom lañ soxla si yow, moo tax ñu ne single parent. Soo mënoon nañoo wax ne jigéen ñi yëpp ñëw leen, waaye soo déggee ñu ne single parents, pour jàppale la, ndax amuloo kenn ku la jàppale moo tax. Waaye loolu bu mu la teree sëy. Waxtu sëy bu jotee dem ci bam neex, loolu du tax nga ñàkk a bokk si association bi. Obviously dangaa bokka, dangaa continuer, because association bi nekkut luy ñëw tey rek bàyyi. Dafaa dem, bu dut ñun, yow moomu noonu, yow single parent bi, boo si njëriñoo, sa njaboot dina si njëriñoo. Ñun loolu mooy suñ aim. Ñun buñ toogee suñ doom yi dafaa jóg, bu dut man di keneen ak keneen ku nekk. Tey li ñoo taxawal nii métti na, waaye bu ëllëgee ñëpp a koo bokka. Ñun loolu mooy suñ taxawaay. So single parents yooyu noonu, buñ gisee jëkkër, nañ sëy. Seen doom yi ñu ngee defar toogu, soxla nañ góor, du jigéen rek. Obviously góor dina ñëw, parce que mënumaa enu toogu bi di ko yóbbu, mënumaa daaj. Góor dina ñëw, te yow single parent am nga doom. So loolu yëpp si lam bokka. Kon ku koo xam ne gis nga jëkkër nga sëy, man tey su ma gisee jëkkër damaa dem. Damaa sëy ba mu neex te taxut maa ngi bokk single parents.
Am na solo kooku nga leeral ko. Soo si bëggoon a yokk dara rek.
Waaw, comme li mu wax rek, even soo demee ba sëy sax, doo génnati, duñ la mën a génne si association bi. Still now si ñun nga bokka. Because of once upon a time was a time, still now rek, soo xasee ba dem ba sëy, ñun dañoo open handedly rek welcome at la. Because single mother nga woon, waaye ñaanuñ Yàlla tamit ñëpp nga dee ba faw nekk si single mother rek. Déedéet, ñun ñëpp dañ bëgg a sëy. Waaye with jom, ñu liggéey, ñu mun a amal suñu boppa. Because foog naa ne sooy xëy every day nga ne borom may ma, may ma, may ma, su yàggee daf laa sib. So loolu lañ bañal jigéen ñi. Bugga nañ nga liggéey, nga amal sa boppa, nga munal sa boppa, ba nga xam ne sa jëkkër su defee benn, di nga ko jàppale si beneen side bi. Waaw, loolu moo tax ñu taxawal li.
Am na solo. Te leneen tam mu ngi ci biir, comme góor bi bu xasee ba génn ci kër gi rek, yaay gi dafa mel ni liggéeyam double na. Because dina def liggéey yaay, dina def liggéey papa. Understand nga? So dafa mel ni am na solo lool pour ñuy am góor suñuy boor, ñu ñoo mun di jàppale si suñuy njaboot. Because yar xale dafa métti. Sakantuma nag bu nekkee doom bu góor. Parce que li ñoo respect si seen yaay yi, dañ leen dee respect sax, waaye xëy na seen papa leen dee gën a respect, moom leen dee gën a ragal. Because xam ne ne góor a fa nekka. Soo jigéen kese rek pour mu yar njaboot, loolu dafa métti lool. So moo tax am na solo ak lu munti mel daal, ak fu munti nekk daal, suñ demee ba gis ku ñu bugga, bugga ñoo jàppale si suñuy njaboot, ñu may ko chance. Comme li may wax rek la, ñëpp mënuñoo bokk a bon.
Te da nga gis ne, doguma la sax, yal na bu la Yàlla dog. Sun fu mu nekk nii, kii waral single mother scheme bi nii yëpp, Madame Jeng, moom right now sax mu ngi sëy. Te jëkkëram góor la, góor bu baax la. Parce que fu mu nekk nii moom moo ñu nekk di jàppale. Dafa ñëw fekk ñu, ñu ngi toog sax mu ne boy, war leen a toog de, war ngeen a jóg ngeen dem lijjante leneen. Saabu bi moo ñu toppa, push ñu, push ñu, push ñu every day. Ba man dama soona sax, ma ne ko FJ, dama sa jëkkër mu bàyyi ñu. Mu ne ñu déedéet, du ma leen bàyyi. Yéen yéenay ñun suñu yaay.
Yéenay suñ ay urul ayni. So ñun ñoo leen war a jàppale. Baboucarr Jeng, ñu ngi ko wax jërëjëf because daf ñu taxawu. And then ñu ngi wax ji tamit jërëjëf because moom fu mu nekk ni moom moo ñu nekk di jàppale si toogu yi. Mooy ji. Moom tamit xale bu góor bu am yar la. So doo ne góor baax na nga ne góori Gambie yëpp a bon. Déedéet.
Dëgg la.
Am na ñi bon, am na ñi baax. Même soo si jigéen ñi tamit. Waaye am góor yi baax ñi ngee baax ba tey de.
Aha kay, am na solo.
Ñi baax ba tey ñu ngee
baax. Baax ba tey, wax dëgg neex Yàlla. Te it xam nga ndeysaan, exemple lay joxe rek, comme tey ma nekk di sëy, understand nga, tàggoo suma jëkkër, am ak moom benn doom, ñaar, ñetti doom, understand nga, den mu dem sëy, mu dem am keneen kum takka. Understand nga, yeneen saa yi sax mun naa am kooku noonu mu takka tamit single mother la woon, mu fa ak ñaar ñetti doomam wala benn doomam sax, nga jur ak moom ay doom. Understand nga, pour yow daal sa doom bi nga xam ne yaa ngi ko am, waratoo koo toppatoo. Right now yaa ngi toppatoo yeneen doom, Yeneen doomi jàmbur.
doomi jàmbur.
Understand nga, fàtte. Soo man dama bugg a indiwaat góor yi seen xel tuuti rek. Soo demee ba nga gis ne yow ki ngay sëyal, yaa ngi ko fekk mu ngi am ñaar ak yaa ngi ko fekk mu ngi am benn wala ñaari doom ak koo xam ne yow nekkuloo papaam, am nga 100% pour toppatoo xale boobu noonu, because sa doom la. Waaye li ma lay ñaan rek, soo demee ba jox doom boobu noonu dalasi wala nga jox yaayam dalasi, dama bugg sa xel mu delluwaat ki nga xam ne yaa ngi doon sëy ak moom te am ak moom doom, ne ko jëlal 10 butut bi nga yokkande kooku. Xam nga loolu dafa doon ay mbir yoo xam ne du la wàññi dara. Soo man li may, bu dee jëkkër bi amuloo, nekkuloo si dara, ñu xam ne ah, kii de papaam amut, bugg na koo jàppale waaye amut.
ñu xam ne amuloo,
Waaye tey single mother si nga gis ni quarter bi wala half bi yëpp seen papa yi ñu ngi liggéey, wala seen jëkkër yi woon ñu ngi liggéey, ñu ngi nekk si place yu baax di seetaan seen i njaboot bi, duñ leen nangoo jàppale.
Dëgg la.
Understand nga? Xam nga comme li ma wax rek, ku wax lii wax lële. Parce que am na jigéen yoo xam ne seen jëkkër yi ñu daan sëyal dañ dee bugg a toppatoo seen doom yi, waaye jigéen yi si seen boppa ñoo leen di jox chance boobu noonu pour ñu toppatoo seen doom yi. Li ma wax la rek, tey bésu single mothers la. Single fathers, bés bu ngeen fi ñëwee ñu xuus si jigéen yi. Waaye right now, comme tey li ma wax rek, ñu ngi waxtaanee single mothers, so si single mothers yi la ñoo gën a xuus. Waaye ñu ngi ñaan képp koo xam ne daal yaa ngi am ab doom, toppatool sa doom. Because su nekkul àdduna sax, ëllëg si biir Yàlla moo lay laaj sa njaboot bi. Soo den fexe daal ñu jàppale jigéen yi.
Dëgg la.
Sa waxantuma si jamono bii ñu toll. Jigéen yaa ngi def seen kéemtalaayi kàttan. Jigéen yaa ngi dangi, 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 dangi. Yeneen saa yi su may xëy suba di ñëw fii nii, dafa depend rek. Because comme su ma waree def xibaar yi, dama dee make sure su ma jullee fajar rek ma taxaw si tali bi. Su paasee driver bi ak apprenti bi, doo dee gis benn góor si biir moto bi. Am na si ñoo xam ne sax comme su ñoo génn si koñ di ñëw, danga leen a gis ñu nu ñoo enoo seen paan yi di génn si biti, taxaw si tali bi di xaar moto. Te li ma si dee gën a yéem sax mooy, xanaa kii fanaanut ak góor, xanaa fanaanut ak jëkkëram, lan moo tax mënu koo téye? Understand nga, di yogor yogor ak moom, di yogor yogor moom ba mu egsi si tali bi, mu xaar ko ba mu jël moto, moom mu aw yoonam dem. Understand nga, den laa bàyyi, soo leen ne maa ngee dem rek ñu ne la waaw, baax na.
Baax na.
Duñ la jàppale si benn boor. Xam nga ndimbal boobu noonu jamono bii ñu toll de ñun jigéen ñi den ko soxla. Ñun xaw ma lan ngeen yaakaar si ñun, da ngeen yaakaar ne dañu am. Xam nga ku la, dañ koy faral di wax benn olof ne ku la ñee Du la dooli.
du la dooli. Waaye sant Yàlla ba mu doy.
Understand nga, waaye nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ko li ngeen ñu dee def moo tax Yàlla du ñuy seetaan su benn boor.
Ba pare liggéeyi ndey añub doom.
Aha kay.
Suñ sëyi yaay yi Contribute na si lu bari lu tax sonnuñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Gis nga sa yaay bu la sëyalee, dangaa guddee rek waaye doo fa fande.
Aha kay.
Yaaga yaaga di nga dem.
Dëgg la.
Coono moom nag Yàlla daf ko indi si àddina pour nit coono. Ndaxte dafa war a test sa patience, sa diina, sa gom-gom.
Dëgg la.
Kon sant Yàlla ba mu bari, lépp luñ coono rek Yàlla baax na, waaye góor ñi war nañoo bàyyi seen xel.
Aha kay.
Àdduna emut fii. Te borom bi léegi xaarut ba nga dem. Fii la la ko wanee. Te gis nga doom yuñ beddi, ñoom rek a fi tekki tey.
Wallaahi.
Ñoom rek a fi tekki tey. Seetal ñoom Obama, ñoom ñeneen ak ñeneen, ñoom rek a fi beddi tey.
Dëgg la.
Dafa gàccewu nga jël sa doom, mosuloo koo toppatoo. Ëllëg mu màgg a tekki, nga ñëw di yogor yogor yi naan maa ko jur.
Aha kay.
Te yow yaay bi soo jéemee bañ, ñu ne yaay bu bon nga.
Dëgg la.
Ñun daal lu bon rek ñu na. Doom bu bonee yaay bi la, bu baaxee ñoo ko bokka.
Dëgg la. War nañ koo seetaat.
Waarekat yi war nañ di jóg si lii, di si wax.
Dëgg la.
Dañ foog na ñoom li ñoo waare yëpp war nañ di si wax. Góor ñi dem leen toppatoo seen doom.
Dëgg la.
Benn jigéen si àddina bonut. Jigéen bu bon bu nekk am na góor gu bon gu nekk si gannaaw gu ko dooleel.
Moo lay puus sax, góor gu bon baa lay puus.
Bu dee jigéen kese la, xelam àggut foofu noonu.
Déedéet.
Jigéen, benn jigéen bonut. Kon góor yi nañ jóg te bàyyi seen xel. Te xam ne àdduna emut fii. Doom yuñ beddi ëllëg ñoo fi tekki. Ñoo fi tekki. Nañ jóg.
Dëgg la. Te gis nga jamono bii ñu toll nii, xaw ma ndax bàyyi ngeen ko xel, dof yu jigéen yi dañoo bëri. Te ñeneen ñu bëri, mun naa laa wax ne sax seen dof yi mu ngi génnee seen néeg, seen biir néegi sëy.
Foofu la jógee.
Because nekkuloo, mënuloo nekk di nekk di sëy si ab néeg, ngay gis lu lay naxari bés bu nekk. Soo xam nga xelaat boobu noonu, bu dee mënuloo koo antal rek, dafa commencé nag di change say mbir. Nga commencé di waxtu, di wax ay yenn wax yoo xam ne du dëgg du yoon. Waaye tamit au lieu ñi nga xam ne ñoo nekk sa boor ñoo jàppale la, ñoom it dañ lay bàyyi di la seetaan. Balaa ñu koo xam rek ñu gis mu sànni ay malaadam si mbedd bi. Soo yooyu dañ ko war a bàyyi xel, jigéen yaa ngee sofa. Dëgga dëgga jigéen yaa ngee sofa si jamono yi ñu toll. Te du kenn, du ñen, ñu dul ay góor.
Wallaahi lazim.
Te mu am lu tuuti lu ma leeral rek, du ñi nga xam ne dañ sëy kese, seen sëy tas, wala ñi nga xam ne seen day ay widow lañ. Ñi nga xam ne tamit ndog daf leen dal.
Dëgg la.
Te am seen doom yi amee wuñ ko si yoon, ngeen baalal ma si kàddu boobu. Ñooñu ñëpp dañ leen di xëcca si.
Dëgg la.
Because man dafa am benn xalel biñ ma boole ko, dama dugga taxi. Maa ngi wax téléphone, taxi driver mu ngi dégg li ma wax. Ma pare li ma, mu ne ma, "Sister," ma ne ko naam, mu ne ma, "Yéen seen association bi lii war nañ see bokk de, ñun mi góor yi." Ma ne ko, "Ah, lu xew? Kon yaa ngi ma doon déglu?" Mu ne ma, "Ahankay." Mu ne ma, "Man dafa am benn xale, loolu dafa daw suma yaram bi keroog. Dama jooy si moto ba ma egga suma kër." Mu ne ma dafa am benn xalel boo xam ne moom ndog daf ko dal. Waaye mu ngi waroon a dem grade 9 xaw ma 10. Mu ne ma ne waaye bu ko ndog dalee, waajuram yi dañ ko daaxa si kër bi. Ma ne ko ñu daaxa ko? Mu ne ma, ma ne ko léegi ana xale bi? Mu ne ma, ah, booba de daf daan mun a nekk si mbedda bi di wërantu ak doomam bu ndaw bi. Mu ne ma demoon na to the extent of sax dafa ne dafa sànni xale bi. Ma ne ko bu ko sànni. Ma ne ko jox ko suma number nga wax ko man ma ne mu call ma. So façon yooyu dañ ko dee soxla because ñooñu dañ soxla counseling.
Dëgg la kay.
Ñooñu ñoo dee dem, dañ dee am the psychological and emotional pressure inside their head. Ñooñu dañ dee dem ba nga xam ne dañ dee frustrate.
Dëgg la.
Ñooñu dañoo dem ba nga xam ne at the end dara du leen dee saf si kaw suuf.
Dëgg la.
Ñooy am ay doom tey, ñu sànni ko, bàyyi ko foofu noonu, demaat dem dëkkali góor. Te ku leen bàyyi xel. Man dama dee wax ne education nekkut ne soo demee school rek da nga war a toog si office. Education beesut si office. Man dama bàyyi suma doom yi bi ñoo nekk umi, foog naa 8 months laa ko fi bàyyi, ma dem Nigeria. Man dama stay Nigeria for 2 years. Waaye man dama dee believe ne jigéen soo ko saanee mu dem rek, parents yi fu mu nekk ni ñoom lay ñaax. Xale bu dem ba ndog dal ko, bul ko daaxa mukk. Xëcca ko sa boor, waxtaanal ak moom, jàppale ko si xale bi. Su demee ba recover, dina dem uti ji liggéey mu liggéey. Te dina jàppale njaboot xale doomam bi. Waaye soo ko daaxee mu dem rek, danga ko frustrate.
Mooy demal bon rek.
Demal bon. Danga ko frustrate. Loolu moo waral xale yu bari tey ñi nekk si daara bi, like, ñu ngi leen bàyyi, ñu ngi misbehave si mbedda bi. Ñooñu soo lijjantee seen background, daf dee sad de. Daf dee over la garaaw. Man dama am des, dama xamul sax li ma wax.
Yaa, waaye noonu la, noonu la. Xam naa ne fu mu nekk nii si kanam tuuti rek dina leen bàyyi ngeen joxe nomba bi, ndi kii seetaan te mu bugg a bokk si mbootaay bi, understand nga? Fu mu nekk nii xëy na mu du yàgg bugg a ut ay yoon fu muy jaar te xamul naka la. Comme ni ma ko waxee rek, programme yi jigéen moom dafa ñëw rek pour jàppale jigéen yi. Soo leen joxee nomba, du ñàkk kii seetaan dina leen call mu wax leen, ngeen gën koo explain li nga xam ne naka moo nekk ci biir. Su ko defee xaw ma kan mooy mun a joxe Qcell line am bi rek.
Waaw, man soo leen ma callee naa leen mun a dugal suma number bi 3785449. Soo leen ma callee, ñu ngi oo mboolem single mother. Képp koo xam ne single mother la, oo nga xam ku xam single mother, na ñëw. Képp koo xam ne nekkul single mother te mu ngi coono si njabootam, oo leen ko mu ñëw. Ñu dem si scheme bi, ñu dem ñu jàngal la, nga dem ba munal sa boppa, amal sa boppa.
Am na solo.
Looloo ñu tax a jóg ñun.
Loo leen fi defagum?
Right now nii si wàllum saabu, defar saabu ak oil, waaw, loolu fu mu nekk loolu la gaay nekk di defagum ak li fi nii sofa si.
Ok, si loolu ngeen
Te sofa si sax bul gis de. Su ma la waxee li ñoo nekk di defaree sofa si, yow sax di nga waaru, from scratch, tires.
Ah, te ay jigéen ñoo ko fay def?
Waaw.
Man de, man dama demoon si dumping site bi.
Non, foofu den fay ñëw.
Man sama bopp, man maa dem collect ji tires yi si quarry bi. Soo ma gisee si kaw tires yi, da ngaa tiit sax.
Macha Allah.
Foofu la ñoo dem, dañ dee collect tires, ñu defar leen with sofa lañ leen defar ak ay center tables.
Very good.
Bari na sax yi ñu nekk di
defar. Ok, xam naa fu mu nekk nii waxtu bi li des bëreetul. Ñu bàyyi Fama, su ko defee nga tàggatoo, bu dee am na leneen loo xam ne tamit bëgg nga koo wax, nga def ko yëpp benn yoon.
Waaw, ba tey rek may gën a ñaaxaat rek, bu benn jigéen tàyyi, génna leen, xarañ ngeen, am ngeen ko, mun ngeen ko, talent bang si yéen.
Génn si leen, ngeen ñëw ngeen waxtaan ak ñun. Ñun dañ fi nekk pour ñëpp, te doo ñëw nga wax sa sutura mu génna, déedéet. So bu kenn tiit, bu kenn ragal, na jigéen yëpp génn ñu dem liggéey. Duñ wax 50-50 de, waaye dama ne li góor ñi mun, xal nañ koo mun a mun nag. Soo génna leen ñu wan góor ñi ne we are very strong team single mother.
Aha kay, am na solo. Su ko defee yow it ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, waxaale leen
ñuy tàggatoo ak jigéen ñi rek, di leen ne ngeen génn si, comme Maam Fama ni mu ko waxee, génn si leen. Man dama bëgg ngeen break this silence in you. Man gis naa this fire burning in women.
Dëgg la.
Especially the Gambian women. Dañ am this talent. Yàlla daf ñu may Gambia, Yàlla lim ñu may dafa bari. Jigéeni Gambia dañ am jom.
Dëgg la.
Dañ am jom te dañ am pas-pas si seen boppa. Bugga naa jigéen yëpp ñu génn si. Koo xam ne single mother nga rek, bul rus. Génn sil ngeen ñëw fekk si ñu tranquille. Number bi mu leen jox pare, ñun dinaa fi bàyyi suñ CEO bi number bi ak man suma téléphone bi, because ñu ngi amee Qcell, but man nga man moom yàggut moo ko jëndee. Waaw, so dinañ fi bàyyi suñ téléphone number si. Ku bugga rek mun nga link Mama Linguère. So yow moom dinañ la def partner sax, yow di nga nekk suñ partner in crime. Yow saabu yi dinañ leen andil, yow ngay sangu, ngay wax nit yi naka la. Loolu moom amul benn problème.
Amul benn problème. Su ko defee mbokk yi, macha Allah, ñu ngi gërëm kii nga xam ne nag mooy Fatou Mbaye ak kii nga xam ne mooy Maam Fama Thiam si uyu si bi nga xam ne nag uyu si nañ ñu fii si QTV si programme yi jigéen. Dinaa koy faral di wax nag, jigéen yi ay jàmbaar leen, jigéen yi dañoo war a génn liggéey, understand nga? Waaye ki nga xam ne nag yaa ngi am jëkkër, sa jëkkër mu ne la bul liggéey, ngir Yàlla toogal si kër gi. Waaye tamit boo ko ne bul liggéey, bu weer dayee tegal dala si loxoom, moo gën nga di ko xool. Du dëgg, du yoon. Jigéen lim soxla dafa bëri, ay diw yu sew sewaan yooyu noonu, loolu jigéen daf ko soxla si këram. Léegi bu dee da nga ko aayee liggéey nag, jox ko lim nekkee ak njabootam si biir kër gi. Doo liggéey, amuloo fenn fooy liggéeyee, toppatool njaboot bi, na toppatoo njaboot bi, waaye yow it toppatoo ko. Mbokk yi, ñuy gërëm ki nga xam ne mooy Seexu mi nga xam ne moo nekkoon si wàllum caméra bi, di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo nekk control room, producer bi Maam Seex, ñu ngi koy nuyu, di nuyu Hadi Ñang, di nuyu Bakary, di nuyu Yaadaan, di nuyu kii nga xam ne nag mooy Maas. Waaye nag balaa ñoo jóge fii tamit dineen wax mbokk yi ñu ngi dem leave, dem noppale ko, repos, xam nga baax na si yaram bi. Yal nañu Yàlla defal jàmm, di sant Yàlla bu baax a baax. January ba octobre, macha Allah, mënuñoo fay suñu borom. Waaye nag buñ fi dellusiwaatee rek continuer programme yi jigéen. Jërë ngeen jëf, ba yeneen jamono.
Ba ca biir gis naa jigéeni réew mi, ñi ñoo di jàmbaar.